Keroog mère bi ma gis dëmm la. Ok gars yi, xam naa ni gëjoon ngeen ma dégg. Activités yi ñoo ma jàppoon ak am temps wu nga xamante ni def ay vidéo, ainsi de suite. Mais pourquoi pas ma proposer leen genre vidéo yi nga xamante ni soit damay def benn sinap nii wax histoire bi. Donc abonné wu leen, ngeen aimé vidéo bi, ñu daal di dugg ci histoire bi directement. Ki ma jox histoire bi, Balla la tudd. Nee na mu ngi dëkk Grand Dakar, moom ak yenn xaritam yoo xamante ni ñoo bokkoon fi ñu doon liggéeyee. Mécanicien lañ doon def ci benn garage. Mais nee na seen koñ boobu noonu dañ daan dégg ni dafa rëb trop. Grand Dakar ñi fa dëkk war nañ ko xam, ndaxte dañ doon wax ni dafa amoon benn maire boo xamante ni ay 0 heure rek la daan génn. Balla nee na moom fekkante ni benn jour dafa guddeewoon wàcc ci mécanique ba, maanaam garage bi mu nekkoon. Nee na moment boobu noonu xaritam yëpp wàcc nañ, moom kese fa nekkoon, parce que dafa àngu woon benn oto boo xamante ni dafa paanoon. Nee na affaire ay phare, maanaam partie électrique. Nee na ci jour boobu noonu mu nekk fa, mënul fexe ba defar oto bi. Nee na mu ni lii moom balaa mu fay jógee dina baax. Si moment boobu noonu gaa yëpp wàcc nañ, même ki nga xamante ni mooy chef de garage bi wàcc na. Mu daal di koy bàyyi caabi yi, mu ni ko bu heure bi jotee boo paree rek mën nga ko tëj. Balla ni ko waaw. Nee na ci instant boobu noonu si la continuer daal di nekk si oto bi di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba ay presque 23 heures. Nee na moment boobu noonu nag si la oto bi commencé di normal. Nee na mu dugg taal oto bi, testé phare yi, testé lépp. Nee na lépp daal di normalaat. Moment boobu noonu nee na si la daal di génnee, gaare oto bi ci biti, daal di dem pour tëj garage bi. Si la tëjee garage bi, daal di jël oto bi, daal di dugg, daal di koy taal, départ. Balla nee na comme que jour boobu noonu dafa guddee woon, mu ni ah, bàyyil ma yóbbaale ko sama kër rek, daal di ko fay gaare ba suba si nga xamante ni bu subaa damay xëy rek daal di koy jox boroom. Balla nee na loolu la defoon, mu nekkoon programme am. Waaye lu mu xamul woon, ci jour boobu lay gëj a am jàmm ba tey jii nii mu ma joxe histoire bi. Nee na instant boobu noonu si la taalee oto bi daal di départ. Mais nee na kër gi mu dëkkoon benn rukk la woon, couloir boo xamante ni dafa lëndëmoon kurus. Nee na amul woon lampe. Comme par exemple fii, mën naa ni côté bii, comme genre bii la ma décrire. Bref, Balla nee na bi mu jëlee oto bi, mu daal di dugg couloir bi nga xamante ni fa la war a jàddee pour ñibbi. Nee na ci instant boobu noonu si la daal di jàddee rek, daal di seen benn mère fu sori. Nee na ci couloir bi mu taxaw. Instant boobu noonu Balla nee na si la taalee faaram yi di ko testé waale pour xoolaale sax kan moo nekk si diggu yoon bi taxaw. Nee na ci instant boobu noonu mère bi si la daal di tourné. Balla nee na moment boobu noonu si la karaw yaram bi commencé di taxaw. Nee na mu ànd kaak tiit boo xamante ni nee na fit bi di rëf-rëfi ci saa si. Instant boobu noonu Balla nee na moom xamul lan moo xew moment boobu noonu. Nee na si la avancé di dawal. Nee na mu teggi tànkam nag di avancé, di avancé, di avancé ba si kanam mère bi. Nee na instant boobu noonu mënoogul woon continuer parce que mère bi dafa baare woon yoon bi. Balla nee na si la klaxonné, mère bi faalewu ko. Mu daal di ubbi bunt bi, wàcc, ni ko: "Mère, doo puus yoon bi? Yaa ngi gis ni yaa ngi may baare de." Mère bi faalewu ko. Balla nee na mu daal di taxawaat, ni ko: "Mère, xanaa du yow laay waxal?" Nee na moment boobu noonu comprendre moom daf ko gëdd sax. Balla nee na ci instant boobu noonu ci la mère bi daal di gersoo. Nee na nag moment boobu noonu mère bi bi mu gersoo dafa nekkoon di wax ay wax yoo xamante ni ci suuf la ko doon wax. Nee na mu ngi dégg daal muy nekk di wax ci suuf. Mais moment boobu noonu Balla nee na karaw yaramam bi dafa taxawoon carrément. Nee na dafa tiitoon nag. Balla nee na si laa jëlee sama décision, daal di ni damay delluwaat ci oto bi, daal di arrière jël beneen yoon bi, ndaxte foofu ñaari yoon la woon. Léegi si moment boobu noonu si la Balla daal di yéegee ci oto bi, daal di départ. Balla nee na moment boobu noonu moom dafa jàppoon ni jeex na, maanaam problème yi jeex na. Waaye bi mu demee, nee na si la commencé di gént ay gént yu doy waar. Nee na di gént ay xaj di ko dàqa ji. Balla nee na affaire yi jàppoon nañ ko carrément ba nga xamante ni dafa commencé woon sax di waxtu. Nee na mën na ni dafa dofoon sax moment boobu noonu. Instant yooyu noonu nag si la yaayam daal di koy jëlee, daal di koy yóbbu ci benn sëriñ. Wante sëriñ bi dafa daal di wax ni ko: "Yow mii nii dëmm nga dajeel, looloo taxoon daf la naroon rey." Moment boobu noonu Balla nee na dafa commencé woon sax di jooy.
Balla nee na si la ko sëriñ bi daal di joxe benn saafara. Saafara boobu noonu nag, nee na mën naa ni moo ko génne ci lii mu nekk ba tey jii nii. Nee na nag mu ngi sant Yàlla bu baax. Ok gars yi, lii moo nekkoon histoire bi. Donc nag dama leen di laaj ba xam histoire bi neex na leen wala déet. Ni ma koy defee aussi,